Continuer rek, kersa gi bu mu dañ xarit, moom laa lay wax, bu mu mës a dañ. Kersa gi bu mu mës a dañ. Dégg nga, continuer noonu. Nee naa ko bis bu ngeen déggee am na ku jëkkëram soq ba aana bi xar rek, xam leen ne woote woon na ci live bi, dégg ngeen.
En fait, ma bestie, man dama am borom kër. Mais li ma xaw a jaaxal tuuti mooy su may sëy ak sama borom kër. Xam nga man sama nekk dafa am armoire, mais armoire bi dafa am miroir. Heure bu may sekk ak moom, dafay bëgg di ma yóbbu ba ci wetu miroir bi di seet moom, di xool lu muy def moom.
Ah oui, ma pause, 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 xaaral ñu tooy ak put bi, parce que xam naa ne lii dama ci nar a débat ba génn télé. Pause.
Waaw.
Oui, ma pardon, nga ne sa jëkkër bu lu muy def noonu?
Comme suy sekk ak man.
Waa.
Daf may orienté ba ci seetu miroiru néeg bi.
Coiffeuse bi wala armoire bi?
Par exemple, plaisir bi yóbbu na ma fu sore daal ba du ma ko seetlu.
Ouf, waaw.
Comprendre nga?
Bu baax kat, biir néeg bu loo ma ci expliquer damay comprendre, waa.
Léegi nag dafa may bu ma ba si wetu miroiru néeg bi, moom di xool boppam lu muy def, mais man du bëgg man ma xool ni moom mi ngi xool ni moom lu muy def moom.
Bu boobaa moom ban position la lay def, juutu bi wala? Parce que juutu bi rek nga bañ a mën a bañ a xool.
Non, damay tëdd nii jaaxaan.
Position maam yi ngay def.
Mais sama bopp, waaw, mais sama bopp bi da koy yóbbu côté bële, moom muy xool seetu bi moom.
Moom daal sa côté taat yi lay andi ko de si suuf nii daal lay yóbbu ci wetu seetu bi, yow nga nekkee na le daal.
Waaw kay.
Après moom muy gis aller retour yi muy def daal ak yow ni ngay réactionné.
Waaw, man daf may jaaxal lu tax muy bëgg di xool loolu daal.
Seetlu woo ne, wuy ma xarit, seetlu woo ne bu ñëwee ci seetu bi noonu awra bi day gën a dëgër, seetlu woo loolu yow?
Waaw, dama koy seetlu comme si que daf koy gën a jox plaisir daal.
Mu ngi noonu nag xarit.
Mais man dama ko bëgg, dama ko xaw a rusa wax daal, xaw ma lu tax.
Loo ko bëgg a wax foofu yow?
Dama ko bëgg a wax lu tax ngay def lii suñuy sëy, mais dama xaw a am kersa wax ko ko.
Wuy ma, sa kersa googu bu mu dañ, dégg nga? Sérieusement. Lii loo ciy laaj xarit, lii kay lu ne fàng ku koy jeex yow tamit. Sa kersa googu fexeel ba bu mu mës a dañ ci yow. Bul yàqal yéen ay yàqkatu neex-neex ngeen, sérieusement, yàqkatu plaisir yaa ngi nii. Yow sa jëkkër, yow position boo mënti def, def nga position bu yow samp nga sa bopp bi sax, yëkkati sa bopp bi, sa tànki ci kaw. Merci Kumbista. Sa jëkkër yooyu yëpp awra bi ça va daal, waaye yow une fois que mu andi la boo côté boobu rek, moom day mel ni ku ñu xabtal. Yow nga ne foog ngay, yéen moom foog ngeen yàq plaisir góor ñi rek. Faraluma góor ñi, xam ngeen loolu, waaye yii pour lan la? Sa kersa gi daal bu mu dañ na fa yow fexeel. Merci Kumbista. Fexeel ba sa kersa gi bu mu dañ. Kumbista, merci ma chérie, parce que lii loo ciy laaj xarit, yow yaa gën a xam ne lii moom foofu lay, loolu vice la ci moom. Moom bu ñëwee ba gis ci seetu bi yooyu muy def noonu, il se sent homme. Ba pare lu doy waar a ngi noonu. Seydina Muhammad nga ku góor ki di xool boppam, yow loolu góor ñëpp ko yow bàyyi ma waay. Góor bu ko deful daa am kersa. Loolu dafa am jom. Yow nga taxaw nii si ku góor rek taxaw wóolu sa bopp, Yàlla bu sa awra baax, nga taxaw jàkkaarloog seetu bi di roof sa jabar, di roof di rocci bu luy loolu yow. Lu am jom a ngi noonu. Man j'aime am sa noppi, wuy ma. Lu am jom a ngi noonu, amul mbaadu, n'est-ce pas? Gaañu la de, dara dérangé wu la ci?
Non, pas du tout.
Yàlla bum la mës a déranger xarit. Gis nga loolu, bis boo amatul di nga am loo dagg ci moom de, di nga am loo seppi si moom sànni fële, te lu am solo ngay seppi ci ku góor ki. Bu la seytaane jay ba nga ñëw di ko xam nga mënoon naa ñëw waxtaan seeg yow. Yow yaa sa jëkkër yéen ngi waxtaan waxu taat.
Waaw, parfois rek.
Bu ngeen di waxtaan waxu taat, lu ngeen di wax? Parce que sa parfois bi bu la jigéen boo ko laajee mu ne la parfois wala mu ne waaw waaw bu sedd, xamal ne deful.
Non.
Waxal.
Non, xam nga moom lan la, comme moom par exemple nii suñuy di waxtaan parfois Lu waaw, moom day di dem liggéey, man fii laay di nekk. Mais parfois dama koy bëgg di ko envoyé sticker, ay vidéo, mais su ma ko envoyé sticker danaan ma fan laa ko jëlee.
Moom tamit ñàkk na xorom ci góor. Sticker nga xam ne comme day dof ci internet bi mu lay laaj foo ko jëlee. Loolu ngay laaj yow sa jabar dem na dëmm ji ba andil la looy laajte. Yëfu dof yi la, yëfu con yi la góoru sénégalais yi ñenn ñi ñeme.
Billaahi.
À part téléphone bi ci biir kër gi yéen a ngi waxtaan waxu taat ci biir kër gi yéen ñaan ngeen toog. Déedéet.
Noonu.
Waaw, loolu kay amul. Ma ne ko loolu téléphone nee naa la day maye fit téléphone. Day may ñëppay am fit ci ginnaaw téléphone. Waaw. Nu barke rasulillah. Téléphone rek laa day maye fit yow. Face à face moo doy waar de. Nee naa leen bàyyi leen di wax ak seen jëkkër yi lu dul diwlin ba jeex naa ci courant ba di yu soof yooyu nga xam ne day énervé nit, yàqal sa plaisir guddi. Yëf yooyu bàyyi leen ko. Parfois da ngay toog di waxtaan sa yow ak sa jëkkër di waxtaan, ma ne la waxu taat, waxu biir néeg, jëkkër nga nekkal, même sa copain sax da ngay taxaw da ngay waxtaan ak moom waxu taat. Waxuma la ak jëkkër ki nga xam ne daf la takk mu leew la doom. Eh moom bu waxul sax yow waxal. Xam nga yéen jigéen ñi lan moo leen di kale, lan moo leen di bloqué? Le fait que ngeen di xalaat lu seen jëkkër di xalaat ci yéen. Et c'est normal ah, parce que góor ñi ñoo jàpp ne jigéen bu fi ñëw, même sa jabar sax, góor yu con yooyu laay waxal, waxuma góor, waxuma réel yi de, réel dëgg da ngay gis jabaram bu ñëwee di def loolu, au contraire dala ciy encouragé di ci dem ak yow ba pare naan la ah temps yi moom yaa ngi waaw, di la gën a di gën a yokk cere doolu ñeex. Te loolu day tax yow ku jigéen ki waaw ngay gën a xoggali ko. Loolooy góor gu bëgg jabaram, loolooy réel. Jaay ma geer bi Collé, jaay ma geer bi nga ne.
Ki ma xam dafa xaw, ki ma am dafa xaw a doy waar.
C'est-à-dire?
Soo comprendre daal dafa xaw a doy waar tuuti, am beneen esprit.
Ci naka?
Comme genre affaire kilifa. Xaw moom xale la takk parce que man xale bu ndaw laa.
Dafa xaw a doy waar ci naka ma chérie? Doo ma ne daa doy waar rek nga yem fii.
Comme par exemple pour ne pas sax nëbb affaire yi.
Waaw.
Man bi may takk xale bu ndaw laa, boobu ba léegi am nañ un an de mariage parce que yàgguñu. Depuis bi ñu commencé sëy, avant bi suñu commencement sëy ba léegi. Buñ daan commencé di sëy bay am ay jour, même heure bu ñu sëyee ba jug ba ma jug, man foog ma saigné wala bal su ma demee toilette di saw foog ma am problème mu su may saw day saf day metti.
Te moom looloo koy neex.
Dama naan jaaba déedéet, man comprendre ma su may dox nii du ma mën a dox bu baax, damay ŋarale. Léegi moom su ñëwee day bëgg di ma tooñ naan tey gaañ naa la wala, mais moom du comprendre.
Waaw, moom laa lay wax kon sa jëkkër moom loolu moom daal tant que yow daal nekkoo di am tant que amoo saf-saf day jàpp ne deful dara.
Waa kay.
Moom laa lay expliquer, comprendre naa de, yaa ma déggul rek. Nee naa la biir néeg loo ma expliquer dama lay dégg. Luy loolu yow?
Waaw.
5 sur 5 laa lay dégg.
Damay simuler ci kaw lal. Comprendre nga li ma la wax.
Waaw, mooy yi ngeen di def yéen jigéen ñi, yi ngeen di def de, da ngeen di jot ñu leen di bëgg a rey ci biir di kii ku ko du ko defee ku góor ki tamit waaw di leen bëgg a rey. Ah, góor ñi dinañ leen rey ci kaw lal yi.
Maa ngi am Alors que ni loolu amul daal.
ngeen di ngeen wax.
Te man rus naa ko wax, rus naa ko wax daal ne ko bañ koo frustré daal.
Ah waaw.
Dama koy dama siy waxtaan ak samay copine, mais dañ naan ma waxtaan si comme que jëkkër ak jabar, mais man bugguma ko wax ndax su ma ko waxee mun na yaakaar ne man musuma satisfaire wala lu muy def kiiwul daal.
wuy ma Wuy ma.
Yaa moom gën a comprendre.
Continuel noonu, dégg nga. Bu ko wax de, bu ko mës a wax. Xanaa bis bu ñu demee ba sa aana bi xar yow, bu boobaa di nga tëj sa gémmañ gi wax wala bis bu ñu la soqee ba nga xëm ci kaw lal bi ba nga xëm ñu jangar jangaree la hôpital ci saret. Xanaa bu boobaa nag xarit si saret wala camion wala oto yooyu nu mu tudd sax 404 mbaar xaw ma oto yooyu ñu jangar jangaree la. Merci fofol. Xanaa boobaa di nga yeewu nag xarit wala.
Maa ngi si keroog dama doon jooy ba sama rongo ñi di génn, mu yaakaar ne ay caprice la.
Ndeysaan, ma ne ko ndeysaan, noonu la.
Ma ne ko du caprice sax de. Mu ne ma dafa neex moo tax. Ma ne ko wallahi ni du loolu.
Ndeysaan, te du loolu rek foofu nga yem. Wallahi du loolu foofu nga yem.
Déedéet, man maa bis mënoo ma comprendre, man si boobu maa am kersa, damaa xaw a am kersa tuuti daal.
Mu naa ma ma summi la, ma cal la, genre yooyu maa ngi si yaa ma gën a comprendre.
Mu lay wax waxu bandi, waaw, waxu caga, waaw.
Waxu bandi, te moom dafa caga may bis si caga boo xamante ne day wax yoo xamante ne damay tiit. Ma ne ko yow sa jabar am na problème de. Léegi moo souci en est que moom presque loolu chaque jour day bëgg ñu waxtaanee ko, may bés loolu mënul nekk.
Waaw.
Léegi damay génn ak benn homme marié, moom moo ma magee 16 ans, comprendre nga, man 23 ans laa am. Moom 39 ans la am. Déjà que sama cousin la de base. Léegi nag mu ñëw doxaan ma, man kooku soofu ma parce que quoi qu'on puisse dire, il est beau et tout. Léegi nag mu doxaan ma, ñu toog quelques mois, ay un mois yooyu noonu daal, man ak moom ñu commencé génn. Mais au bout de 2 mois day commencé di ma wax ay waxu sexe, comprendre nga.
Waxu laalante naa la wàccee xarit, waxu laalante.
Ah.
Waxu laalante.
Comment?
Waxu laalante, bàyyi français yi, waaw.
Waxu laalante.
Waaw.
Mu commencé di ma waxu laalante. Léegi ma nga bëgg koo fooy nga dem xooli keneen.
Si ama Naka?
Déjà que ay mbokk lañ te mbokk bi dafa jege, loolu xaju si.
Amadou.
Mu ne ma moom d'accord, nekkul si yooyu. Léegi nag après bu ñu demee, man ma commencé bàyyeeku bu ñu waxtaan ak moom, ñu waxtaan waxtaanu laalante, quoi qu'on puisse dire, waxtaan yu neex. Ma naan ko soo wàccee am coono ma sang la, genre yooyu noonu daal. Mu naan ma ma summi la, ma cal la, genre yooyu maa ngi si yaa ma gën a comprendre.
Merci, Mu lay wax waxu bandi, waaw, waxu caga, waaw.
Waxu bandi, te moom dafa caga may bis si caga boo xamante ne day wax yoo xamante ne damay tiit. Ma ne ko yow sa jabar am na problème de. Léegi moo souci en est que moom presque loolu chaque jour day bëgg ñu waxtaanee ko, may bés loolu mënul nekk, àdduna bi nekkul loolu kese. Te moom moom mag dama bëggoon muy waxtaan ak man yenn saa yi ci ay waxtaanu àdduna di ma yegg.
Te moom mbirum taat rek lay wax ak yow.
Waxu taat rek lay bëgg di wax ak man may
Amul beneen sujet de conversation.
Amul beneen sujet de conversation. Déjà que man duma laaj ci sama jàng bi, te man loolu ça m'intéresse trop. Moom à part man rek maa indi genre sujet discussion yooyu noonu, sinon moom duma si laaj dara. Man aussi maa koy laaj liggéeyam, nu mu def, projet yi, mais sinon moom il n'en parle même pas, comprendre nga.
Moom sa dara dara sa dara sa dara daal, moom du la laaj ça va, lan nga bëgg a def, moom il se projette pas daal.
Il se projette pas. Ça va, ça va bien, naka maman, papa, jeex na, naka cours yi, vite fait nii, jeex na. Loolu
Après daal di dugg ci li ko ñor.
Moom ah.
Mu daal di dugg ci li ko ñor.
Dégg waaw, mu daal di dugg si li ko ñor. Léegi ma bëggoon xam ndax man maa compliqué wala waa ji vraiment moo nekk di faux ak man. Te moom bu ma koy dégg, par message rek laa koy dégg le plus souvent, waaye bis soit bu wàccee di ñibbi këram la may woo, le temps que mu yegg këram, sinon du ma ko déggaat benn yoon appel. Yenn saa yi man mi maa koy woo, te su ma ko wooyee du jël, daf ma naan waaw dama jàppoon, quelque chose comme ça, bëgg kakal si message yi kese, loolu mënul nekk.
Gis nga ma chérie.
Te maag moom.
Ñaata temps ngeen génn ni?
Depuis décembre la, donc def nañ 6, 7 mois.
7 mois kese. Gis nga xarit, kii moom, est-ce que mës ngeen gisee yéen ñaar ci benn néeg ou pas?
Non, non, jamais, jamais. Mosuñu weet, déedéet.
Est-ce que am nga ñeneen ñu lay doxaat, ma chérie?
Waaw, am naa ñeneen ñu may doxaan kay.
Moom daf la nekk, lan moo la teg ci moom? Sa mbëggeel wala financièrement moo la bàyyi ci moom? Côté financier.
Financièrement may bés si man je suis très bien financièrement. Waa ji musuma may dara, du 100 francs musuma ko may, man tamit musuma ko ñaan. Donc du financièrement, juste que daf ma neex te dama commencé am ay sentiments si moom, loolu kese la.
Wuy ma, sa xol bi préserver ko. Ñaataan nga am?
D'accord, 23 ans.
Tu es très jeune, ma chérie. Kii mooy sa premier copain?
Hmm?
Moom mooy sa premier copain?
Non, ñëkkoon naa am deux copains, mais loolu ay histoire u école nii, quelque chose.
Parce que ay jeunes lañu woon comme yow.
Waaw, ay jeunes lañu woon comme man.
Waaw, gis nga, yii mooy paasaay saay yooyu. Waaw, paasaay saay boo ko déggee, sama nawle bi moo tax ñuy wax.
Dëgg la.
Dañuy am na jabar.
Am na jabar kay, ba am ñaari doom.
Waaw kay, gis nga genre gi xarit, takkuñu ka ñu bëgg, takk nañ ko, mu ngi ca seen famille. Famille boobu ñu am noonu, bëgguñu ci dolli keneen. Merci Amadeo. Xale nga te pour genre yi nii, pour ñu yàq la dafay gaaw, parce que comme ni nga ko waxee, ay caga lañ, dañoo caga. Cela veut dire pas bi bis bu tëjoo ak yow ci biir néeg, xarit, bëggee mbëggeel gi nga ko bëgg noonu, xam na ko deful de, xam na ne danga koo bëgg, te foofu la la mën a jaar pour tëddee la, mais tëddee la ba pare romb la, loolooy lu gën a métti. Yàlla boo ci jëlee ëmb maara day taali.
Dëgg te maa moom ay mbokk lañ, may bési sama cousin la, mbokk bu jege.
Envoyé naa la sama photo pour nga xool ma. Man je sais pas lan moo tax sax man ma bëgg ko.
Ah, daa caga nag xarit. Ma ne ko daa caga, luy loolu? Góor gu caga danga koy gaaw a nopp. Góor gu caga rek day xam fu mu lay jaar. Yow, luy loolu? Waa photo bi.
Musuñu sax, musuñu xoolante.
Waaye yow 23 ans nga am nii.
Waaw.
Xale ñamu mag nga nag, pourquoi? Lan? Kii du ñamu xale de.
May na si toogal waay.
Damaa toog nii di sama xott yi wow yi kay dëj naa ko xarit. Heureusement ba dama toog, sinon je vais tomber de haut. Wow, xam xoolal xarit nag, ñamu mag nga nag yaayay kooku. Mais boo nee pas, ban âge la yow?
39 ans la am, 39 ans.
Kon de xanaa man mère laa xarit. Yéen 39 ans, 40 ans, 50 ans ngeen ne pas.
Par rapport non.
Góor.
Par rapport ak man.
Waaw, paa la de par rapport ak yow moom. Mais ba léegi par rapport ak yow du paa, bëriwul. 39 ans xarit, loolu du paa. Kooku ci góor, 39 ans, 40 ans, 50 ans ci góor, loolu du paa.
Waaw, du dara.
À partir de boo nee paa, à partir de 80, 80, 90, kooku paa la. 80, 90, ndax kooku mënatul dara. Mais góor ba am na góor yu am 80 ans sax, buñ la yéegee ba wàcc nga xam ne réel la la yéeg. Góor yu foyewul seen bopp yooyu ba 80, 90 ans, bon, duñu def comme xale yu góor yu ndaw yi, mais dañuy ma da ñooñu foyewuñ seen bopp de. Moo tax góor gu foyewul boppam rek day dem ba bis bu muy dee day koddal. Damay duul, mus ma koo gis, mais je l'imagine. Foofu moom damay duulaale. Wuy ma xarit nag, paabee yooyu nag kii la. Waaye bu fekkee bëgg nga sa yaram bu sa yaramu mag bii nii, parce que yow ñamu mag nga, wax naa la, yow mag yee la soxla. Yow xale yi attanuñ la si kii, xale yi attanuñ ko parce que ñamu mag la. Xale bee diis ci âge am rek. Bu ma leen ko waxee gëm leen ma, rafet na, bëgg na boppam, set na ci boppam, ba pare dafa diis ci xale. Yow xale attanu la, yow maga la attan si. Non, maga la attan xale nag. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg, daa am xale yu précoce, daa am xale yoo xamante ne dañoo diis de.
Man pata te duma pata puuf.
Non, waxuma pataa de xarit, ni nga bindoo laa la wax, waxuma la pataa de. Bu ma la nee dangaa diis, comme cela veut dire ni nga mel nii, yow mag yee la gën mag yi daal ñoo waxuma la nag nga dem nekk ak mag yi, bu leen yóbbu samay wax.
Waaw, loolu moom dëgg la. Tout le temps sama yaay sax daf ma koy wax ne ma genre yow soo àndee ak xale da ngay sonal sa bopp, plus nga ut jëkkëru kilifa moo
Tu vois, voilà, yow boo amoon jëkkëru kilifa da bu da ngeen di vous formerez une paire daal, parce que yow doo xale bu la jël, yow da nga koy ëpp lees. Xaw ma ndax yéen a ngi comprendre fu may waxee.
Dëgg la, dëgg la, billaay. Mais sama ñaari relation yi ma nekk, loolu moo tax affaire bi mujjul fenn. Comme si man ak moom, comme si maa leen di mag boog te ay morom lañ. Même maturité dama leen di dépassé.
C'est ça, même sa xel, même ni ngay waxee, parce que bu doon man ba ma nee naa la ba ma tollee âge bii nii, non pas 23 ans, 23 ans moom fekk na waaw boobu moom, mais ay 19 ans maa gënoon nage Ismaïla Yacine. Wóor na kii maye dama nage woon sérieusement. Waaye yow tu es très mature ci jëmm, parce que d'habitude génération bi nga tollool nii, ñoom d'habitude da si jëmm dañuy précoce, mais ci xel maara day taale, bu ñu waxee rek nga xeeb leen. Mais yow macha Allah, même ci say kàddu tu es sage, même ci say kàddu tu es mature, et je te félicite, ma chérie.
Merci.
Macha Allah, dama ne la nii continuer ci, gis nga xel bi nga am, bul nangu kenn manipuler la. Gis nga boo bëggee góor ci la la mën a góor mën a jaar, parce que gis nga mbëggeel gu yàgg gi, après booy dem ba koy jox sa bopp sax doo ko tey. Nee naa leen góor bu yëgee ne bëgg nga ko, surtout góor gu jug pour fowee la, bu yëgee ne bëgg nga ko ba bëgg nga ko ba mënoo too koo bàyyi, ci foofu la lay jaaree. Dala naan man boo ma joxul sa bopp mënuma nekk ak jigéen bu vierge. Par force da nga koy jox sa bopp, parce que mbëggeel mooy loo xam ne dafa con, da nga koy def ba pare nga regretter ko, mais ci saa si noonu tu ne réfléchis pas malheureusement. Moo tax ma chérie, sàmmal sa bopp ba tax na gis nga booy dem ba kenn comme yow, comme ni ma la ko waxee, yow moom xam naa ne je du ma divine nag, du ma gisaane kat, waaye boo amul jëkkëru kilifa dina ma jaaxal. Te boo téyee sa bopp di nga dugg ci koo xam ne macha Allah, ma chérie, macha Allah, doo ko regretter.
D'accord, incha Allah.
Yow moom ku fëgg sa ku fëgg.
Lii laa doon xalaat depuis le début, mais vu que man déjà fille unique laa, ay frère rek laa am, man xaaral ma woo waaye bési moom xam naa dina ma jox conseil en tant que sœur.
Mais Mu ngi noonu nag moo tax. Ba pare sœur boobu nga wax, c'est très bien. Waxoo fi en tant que yaay wala en tant que tata. Tu me plais, gis nga kii, elle est mature. Non, non. Wuy ma, wàccal balaa ma lay catu ndax sama làmmañ bi baaxul.
Waaw, merci, merci ma.
Bisous ma chérie, bisous à toi. Elle est mature. Xale bi diis sérieusement, ba pare mu rafet.
Copain bi laa joteel.
Waaw.
Man daal, xam nga si tabaski bi léegi dama, yaa may dégg maa
Bu baax ma chérie.
Si tabaski bi man daal dama kaa message, ma ne ko bébé, après doo may sa xuuru papa yi, dama ëppal xaar bi laa bëggoon a wax. Yow daal bay bi si ma ni ko dama bëggoon nga may ma sa xuuru papa yi. Yow daal bu depuis boobu ba tey bay bi si bu kii ma taf ma.
Waaw.
Waaye dama bëggoon, xaw ma lan laay def boobu ci boobu.
Te yow si saa si noonu rectifié woo ci saa si noonu?
Nee naa ko damaa ju, waaye daa foog ne damaa yow te dama koy ñaawal wala léegi.
Waaye yow tamit looy doyee xuuru xaru papa jàmbur?
Déedéet, xar bi laa bëggoon wax.
Moom laa wax, wax jooju laa bëgg a xam pourquoi xuuru xar yi nga, même bu fekkoon xar bi ngay wax, xuuru xaru papa jàmbur yow loo koy doyee? Man je sais pas.
Ah, bay bisi lu la koy doyee lu dul togg nag, bay bisi dama ko bëggoon.
Ana seen xuuru xaru kër?
Mooy doyu ma parce que ko bëggoon yee boole yi papaam.
Mbaa bàyyi na la bu baax a baax rek, jëlatu la fenn.
Ay bay bis ku la bàyyi.
Wuy ma, bu dee yaa ngi fi ju yenn saa yi da ngay xalaat dara. Ça va, alhamdulilah.
Depuis 3 mois maa ngi bëgg a jot mais mënuma la jot.
Xarit nag, kenn déggul li ngay wax de.
Ma ne depuis 3 mois maa ngi la bëgg a jot mais mënuma la jot.
Waa léegi jot nga ma, ñëwal.
Mais man dama am benn problème boo xam ne. Donc ne garaawul sax, taxul tamit ñu naan problème, mais ci man bo.
Waaw.
Yaa may dégg?
Maa lay dégg, waa lu xew?
Je pense man daa am koo xam ne damaa nekkoon ak moom. Presque moom nekk nañ ay plus de 3 ans. Mais depuis ma instant nekkuma Sénégal ko, je pense maa génn Sénégal.
Yokkal voix bi xarit, yokkal voix bi.
Mani.
Nga ne instant yi nekkoo Sénégal, waa gis naa numéro bi nga may woowee.
Ok, léegi la temps que man ma nekkoon ak moom Sénégal. Moom laa daan dundal daal, moom laa ñëkk a xam si jigéen.
TikTok tapote woo leen de, naa leen une minute de silence de, dinaa couper seen micro wala ma couper commentaire yi. Commentaire yi lay couper, ngeen tapote live bi. Pourquoi? Xoolal boobu ba léegi amuñu sax 1 million, une heure de temps. Lii mooy lan? Ñëwal sama xarit, waa.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Presque depuis 3 ans man ma nekk ak moom Sénégal, presque moom laa njëkkoon a xam ci jigéen daal. Mais daan naa dund ak moom lu yaatu, doo dund ak moom lu sori sax.
Waaw.
Mais depuis ma jógee foofu ba ñëw ba fii. Genre des fois dinaa toog sama xel di daw si yenn yi di sori. Mais dama am benn xale bu ma nekkaloon fii, mais moom métis la.
Waaw.
Métis la, ma nekkoon ak moom. Mais presque moom si jàppal bàyyil dañuy dëkk en même temps. Parce que man Waaw, je préfère ma wax sama bopp man, donc ne du ma sax dund lu baax, waaw, parce que am na yoo xam ne mooy loolu.
YouTube like leen.
Mais pour ma gis ku ma satisfait man moom, c'est très rare daal. Parce que ku ma nekkal même pas 3 mois du dafa dul sax yegg, ay problème day daw. Waaw, c'est parce que fa problème di ñëwee mooy moment yi may dund ak yow, parce que mooy loolu, dinaa dund presque ay une heure de temps, une heure de temps et quelque wala ay azim, mais pour ma gaaw a yegg man loolu mooy sama problème, mooy li ma jaaxal te damaa xamul lu mu doon.
Yow problème daanu daal nga am.
Non, problème boobu parce que man damay dem bu mujjee gi man ku ma nekkal dinaa maanaam si biir loolu dañuy dem ba yow xuloo daal lay mujjee daal, ni ma la ko mën a waxee si gàttal. Man nag xaw ma.
Xuloo lay mujjee parce que ku jigéen ki day dem ba ne la moom du objet daal.
Voilà. Je comprendre.
Boo bëggee dégg dëgg moo yeey nag.
Parce que une heure de temps, une heure et quelque, parfois nga ne yow 2 heures de temps nga jëm wala 3 heures de temps, xarit, ku la fay xaar nag, nañ waxante dëgg.
Non, pas 3 heures de temps, mais maanaam man.
Non, man maa ko fenaale noonu, xam nga man dama ciy ñambaasaale ci histoire bi. Maa ko ci duulaale noonu, waaye xam naa ne waxoo loolu. Maa ko ci fenaale waa. Sama touche personnelle.
Man ma wax nii sax maanaam yombu ma quoi, parce que lii c'est la première fois dama lay suivre en même temps quoi, mais envoyé naa la ay vocal sax yu bari.
Dëgg la, gisuma ko, vocal yi day bëri, message yi bëri.
Si, effectivement. Mais man loolu daal mooy sama problème, mooy li ma jaaxal, presque man nekk naa fi ak trois ñoo xam ne nii kenn bokkut ak sa morom, mais même problème bi lay doon.
Wuy ma, c'est que kon yow yaay problème bi xarit, ñett nga wax, kon yow yaay problème bi.
Waaw, man nan laa nekkee problème?
Ah, parce que gaawoo daanu nag xarit, da gaawoo daanu, yéexoo daanu, yow daal mooy loolu nag. Affaire yi day mujj saf nag.
Man.
Début bi day neex, waaye bu yàggee taat yi day fat-fate nag, ñoo yey daw. Ma ne ko xale yu jigéen ñi ñoo yey daw, n'est-ce pas? Ñoom ñëpp dañ laa daw.
Loolu dañuy am problème, dañuy am problème xuloo après mooy loolu. Man su ma xuloo yow benn yoon, ba ma amee ak yow problème benn yoon, man pare naa ci.
Ñoom ñooy pare wala yow yaay pare?
Man effectivement ñoom danañ defaat retour, ñenn ñi di jéem a wax ak man genre, mais maanaam problème day man wallahi.
Te nee na day taamu de.
Maanaam journée bi daal plus de deux fois, trois fois man sama xel day nekk ci loolu.
Del mballu xarit.
Loolu baaxul.
Ah, kon demal xooli médecin.
Incha Allah.
Incha Allah, demal xooli médecin. Ndeysaan, dama ko sax yërëm. Ndeysaan, noonu ko ndeysaan. Lan laa lay wax? Demal nga mballu wala nga xooli médecin bi. Wóor na Yàlla aw ma solution. Barke kii maye, aw ma solution. Laa musuma am solution ci lii. Ii, wàccal sax, parce que à tout moment mun nga cee wàll sama borom kër. Man moom ñàkk ey loolu moom nit amul màkkaam boobu. Soq ma ba may nelaw di yuut ci kaw lal bi. Nelaw yeewu, nelawaat yeewu, nelawaat yeewu, fekk la nga may soq ba léegi. Xarit nag, loo bëgg? Franchement, xanaa danga maa bëgg a rey? Ah déedéet. Non, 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 waxuñu gaaw a daan, waaye yàgg-yàgg yi. Ma ne ko 3 heures de temps, mu ne ma waxul ma loolu. Ma ne ko maa ko ci duulaale nag. Da ah, comme man reyuñu ma sama aana, lii mooy yaatal aana. Te tooy googu ngeen di ñàkk bañ a tooy, xanaa xamu leen, gis nga góor bu lay soq, par exemple, amoo neex-neex, sa aana bi dafay wow. Yow boo amul plaisir, sa aana mënul tooy, c'est impossible. C'est impossible. Yow amoo neex-neex, sa aana tooy. Te gis nga aana bu wow, am na góor yu bari dañ koo bëgg, mais loolu mooy yaatal bu gaaw bi, mooy yaatal aana bu gaaw bi. Bu ngeen ko xamul, comme da ngeen a nagee rek, na neex xarit. Chaque fois lu ne jéem ngeen koo ut pour jéem a xatal seen aana yi. Xale yu góor yi yaatal nañ seen aana yi, te lii moo koy waral. Di fëgg, di fëgg, mel ni kuy daaj ban, fekk yow sa aana tooyul. Xarit, loolu du bu ci jóge de, continuel, na neex. Yéen da ngeen a nagee rek. Allo?
Allo?
Oui. Je sais pas. C'est n'importe quoi. Allô?
Allo?
Oui.
Allo, my bestie, noo def?
Ça va et toi?
My bestie, my bestie, my bestie, am na lu ma la bëgg a wax.
Waaw, vas-y.
Ma dégguma olof bu baax de, comme que Gambien la.
Waaw.
My bestie, jërëjëf my bestie. My bestie, depuis ma commencé di déglu sa live, my bestie, suma àdduna, daanaka lépp laa wàññi.
Merci.
My bestie, bu njëkk bi dama amoon ay copain. Par déedéet. My bestie, far rek comme dégg damay woo.
Dangaa def haut-parleur, sama xarit, danga def haut-parleur.
Waaw, bay ma dindi.
Dindi ko, waa, parce que dégguñu la bu baax.
My bestie, waa, daf may laaj ci suma bopp, mooy daf may laaj ci suma yaram.
Ku lay laaj sa yaram?
Mooy déedéet, mooy suma copain boobu daf may woo, mu may laaj ci suma bopp, di ma naan naa jël suma, naa vidéo suma bopp, ma yónnee ko ko.
Nga vidéo sa taat yi daal?
Waa.
Waa.
Léegi nag ma doon seet TikTok, gis sa live, ma ne ah, bàyyi ma xool rek kii lu may wax, comme que xale, man xale bu ndaw la. Xale laa léegi, bàyyi ma xool rek.
Xale nga, ñaataat nga am?
Ma déglu sa live mooy 22 years, xam nga ñaata lañ ko.
23 ans, 23 ans.
Waaw. Ma doon déglu sa live, nga naan beneen xale bu jigéen ne loolu góor bu la ko wax nga xam ne comme bëggul la, yow sa taat rek la soxla.
Waaw.
Ma ne keroog boobu noonu laa pare, ma naan mu ko mu wooti ma, mais ma ne jox ma sa, ma jël photo, ma envoyé ko, ma ne ko duma ko def. Léegi après mu bàyyi ma, suma xel dellu si, ma ne ah, my bestie de, jërëjëf my bestie, jërëjëf, Yàlla moo lay fay sa jikko.
Amin, amin ma chérie, jërëjëf.
My bestie, my bestie, Yàlla rek moo lay fay. Mooy xale bu jigéen bu la woon, maa ngi seetaan sa live ni moo la kooku dafa seytaane rek di lu si yoonam.
Du bàyyi ko rek, moo tax it jël na bal perdu de. Xonkaayam mu mel ni dàngi. Jël na bal
Bàyyi ko rek, my bestie, my bestie, merci beaucoup.
Merci à toi. Seytaane ba bëgg a dee rambaaj. Kii tam doon na la bal perdu, c'est bien, moom yóbbante na la moom, waa. Jërëjëf xarit, wàcca. Moom mii sax yóbbante na la balle perdue. Si, si, tu l'as mérité, hein. Tu l'as mérité, ma chérie. Waane lii lay, waane mbay lii lay andi. Boo waanee lii lay andi. Ku dugg da lay yab, si yabel day dugg. Allo?
Allo, ma bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
My bestie, man mu nekk sama benn copain boo xam te ne relation à distance la. Mais moom daal du nangoo wax ak man ay waxu taat yooyu noonu, te des fois dama koy bëgg.
Yow yaa nekk sa photo bi nii?
Waaw.
Ah, yow yaa wax waxu taat, waa, wuy ma, waa, te moom du ko wax. Moom ibaadu la.
Waaw.
Sa copain ibaadu la. Copain ibaadu la wala?
Non, non.
Du ibaadu.
Non, du ma ibaadu de, photo bi noo see muuru noonu rek.
Del teel a wax nag xarit papa. Sama rës moo fit ci boppam. Sama rës a fit parce que j'ai dama choqué. Dee leen teel a wax, dee leen def seeni photo actuelle, photo yu bees. Waaye da ngeen di def photo yoo xamante ne, ah, boobu man juddooguma, ba may muuru ba léegi man, xam nga boo xoolee sama vidéo avant yi ak yi du benn, waa. Wuy ma, yow noo koy aborder affaire caga yi moom?
Non, des fois dama ñëw indil ko genre def benn vidéo ne ko ah, nii laa lay defee tout, mais du
Ah, pause, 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 pause. Pardon, vidéo lan noonu?
Non, comme ça ma def benn vidéo lëmbal wala ma def riij bëgg ci yooyu noonu.
Nga def tuunu neen?
Non, non, non.
Riij bëgg.
Damay sol lu sexe rek.
Ah, da ngay sol lu sexy, ay genre ay jupe yu gàtt wala suufes.
Waaw, des fois ma def sër takk fer yooyu noonu.
Wuy ma, dangaa mës a marié wala?
Non, non.
Ah, ndeysaan. Ñaataat nga am?
19 ans.
Ndeysaan. Wuy ma, li nga xam ni yëpp foo ko jàngee? Damay laajte rek. Dangaa féroce nag ci xale.
Ah, fii de laa ko jàngee ci live bi west.
Live ba?
Bi.
Fii nga ko, sama live bi nga ko jàngee?
Waaw.
La mooy sa chaîne TikTok yow?
Bestie, mu bloqué waay.
Non, dama la bëgg a bloqué à tout moment, dama bëgg nu bloqué la. Coucou bébé, ça va? Nu laa bëgg mu nga nu wëral ma kii nga bloqué ma ko, parce que kii 19 ans mu mën lii, kii day tojum réew. Kan laa fi wax del def appel vidéo yaak sa copain fii? Kan laa ko fi wax? Ngeen bëgg a tëddee samay wax. Eh waay ndaw Samba, kan laa fi ne tëddee fi sa ko, yónnee fi appel vidéo? Man marié yi sax dama leen di naan moytu leen appel vidéo. Moom moo non seulement mu ngi appel vidéo, moom mu ngi def lu doy waar ba pare mu ngi riij bëggaj. Wuy ma, dangaa tiital sa copain bi, dégg nga?
Ay bestie, conseil laa bëgg.
Ah?
Ma ne conseil laa bëgg.
Loo bëgg ma conseiller la xarit? Kooku ñaata at la am copain moom?
24 ans.
Copain daa tiit de, boo bëggee dégg dëgg, parce que copain danaan 19 ans ngay riij bëggaj, yow boo amee 20 ans fu ma jëm? Copain yooyu lay wax. Wala mu naan boo amee 25 ans, wala mu naan kii est-ce que xale yu góor yi jeexaluñu ko? Yow xam nga góor yi sénégalais dañoo gaaw a ji ñaata caga de, góoru sénégalais rek.
Xam nga góoru sénégalais yow?
Waaw.
Xam nga leen. Wuy ma, copain fu mu nekk extérieur?
Waaw.
Bettuma woon. Yow léegi boo ko envoyé, moom lan lay wax?
Ah, daaw comme genre, parce que bu njëkk dama nekkoon doon timide ak yooyu noonu. Après c'est là naa fa jéem a dina daal, xam nga, ci laa commencé di def yooyu, mais moom day apprécier rek, mais du si bëgg a xuus daal.
Day apprécier.
Waaw.
Ki ne na luy riij bëggëj, ça se voit que ne dooma seetaan, ma chérie. Riij bëggëj rek boo ko déggee fii nga ko dégg luy loolu. Wuy ma, léegi xarit.
Xaaral ma fanaan.